Mais Olof moo miin bu la xamee tuuti ne suma xarit la. Ki suma xarit la, ñoo bokkoon koñ. Bokk koñ taxuta doon xarit. Kooku sa dëkkandoor la woon. Yéen a ngi déglu wax ji bu baax. Lan mooy xarit? Xarit mooy ki nga xam ne danga koo bëgg, wóolu ko, ba pare doyloo ko. Nit ki boo ko doyloo te wóoluwuloo ko, du sa xarit. Soo ko wóoloo te bëggoo ko, du sa xarit. Nit du bañ xaritam. Danga koy bëgg, danga koy doyloo, danga koy wóolu. Lii ci kooko mel rekk sa xarit la. Waaye ndax moom xaritam nga? Xanaa xamuloo di nga am xarit boo xam ne moom du sa xarit. Lu leer laa lay wax, di nga am koo xam ne yow yaa ko def xarit, waaye moom du sa xarit. Nit ki mbëggeel gi nga ko bëgg, óolute bi nga ko óolu, doyloo bi nga ko doyloo, su ko amul ci yow, yéen ñaar nekku leen xarit. Yow yaa am xarit, mais moom du sa xarit. Mooy waral nga koy confier sa secret, di ko ko wax, mu koy wax keneen, parce que moom dafa am xarit. Yow yaa ko def xarit, mais moom dafa am xarita. Yow yaa ko def xarit. Boo jotee ak sa jëkkër, hello, wax ko, te yow da ngay jàpp ne yaa ngi wax ak ki nga war a waxal nag. Boo jotee ak sa jabar, wax ko. Boo amee looy yaakaar, wax ko. Lépp moom nga koy partager, waaye jamono bi nga koy partager ak moom, mu ngi partager ak keneen, moom mi ngi partager ak ñeneen. Bés boo ko yëgee ne nga ne daf la trahir, daf la war, non, yow yaa xamutoon kan nga war a xaritoo. Xaritoo boo xam ne yow rek yaay wax sa secret, nit ki du wax. Taxawal te bàyyi xel ka ngay waxal. Amul ku dul am problème, ku dul partager problème ak yow taxul ñàkk am na problème de, mais danga koo doyut ci problème am. Te xaritoo yi degré la. Am na xaritoo yoo xam ne xam nga lan ngeen war a séq, ci kaa ngeen war a yem. Waa ji jànq, yëg nga lii, ngeen kaa ci loolu, ngeen yem ca. Xaritu kaawandoor la. Il faut ngeen xam ni xarit yi. Am na xaritu ki nga war a séqool mu lay may ay far, kooku warta xam sa vie privée, sa kër sa xamu ko. Loolu rek ngeen séq. Mais xaritoo bi nga boole ci sa bopp, mu xam sa biir, xam sa biti, des koy segg, des koy tànn. Xarit dëgg bu waree xaritam, gàccee koy rey. Léeg-léeg na ma gis ñu ñàkk jom. Ngeen jotee, ku ne wax sa morom ay bal ci statut yi, waxante lu ne, ngeen ne da ngeen di xaritoo waat. Mënut a nekk. Man bu ma la xasee sax dootuma xaritoo ak yow, ndax ngor gi moo ma ko mayut. Yow kay bu ma la tegee ba wax ci yow pare nañ, dootuñ xaritoo ci àddina, ndax dafa am lu ngor mënut. Te mënuma la xoolee bëti xarit ma xalaat ne defoon naa la lu ñaaw. Yow nga am sa secret wax ko nit, mu weer la. Ngeen jotee nga ne juboo ngeenoo yaay ba xaritoowaat, mu weeraat la, nga naan ko duma la baal bi yoon defoon nga ma ko. Yow yaay doomi xaram, yaay imbécile, yaay juddoo ci gëlëm nàmp ci mbaam, yaay mbaamu xaram. Yow ki la wan jikkoom, wan la boppam, nga jàppaat ko, óoluwaat ko, loolu du xarit. Loolu xaritoo munu fa am, munul nekk. It's impossible. Xarit du caaxaan. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, déglu leen de, hadis laa leen di wax de. Xam ngeen man su ngeen ñëwee suma live di déglu lépp, ay aaya laay wax ak hadis, mais na ma koy waxee la ko ustaas yi dul waxee, parce que xam-xam yi ñoo dul benn. Yonentu daf ne: wan ma kan mooy sa xarit, ma wan la sa jikko. Wax ju rëy a ngi noonu. Dama bëgg nag ñu taxaw, da ngeen koy dégg rek, wan ma sa xarit ma wax la jikko, kii sa ressemble ressemble nangam. Kaay leen ma wax leen loolu mooy lan. Déglu leen ma bu baax, dootoo leen ko déggati. Sa xarit mooy seetu bi ngay taxaw di gis sa bopp. Ki nga xam ne boo meree bu leen a bàyyil ci saa si nga bàyyi. Bu leen jaawale sopp nit ba bu la ñaanee nga may ko, loolu cofeel la waaye du xaritoo.
Ñu bëgg ngeen di doon nandite. Sopp nit ki ba bu la ñaanee nga bàyyi, loolu sopp la waaye du xaritoo. Nit ki mën a wax, Yàlla barkeel làmmiñam ba su la waxalee nga dégg, taxul mu doon sa xarit. Xarit des koy tànn, des koy segg. Rus nit ki ba bu la ñaanee nga may ko, taxul mu doon sa xarit. Xarit des koy tànn, xarit des koy segg. Neen em ci baati yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ne: "Wan ma sa xarit, ma wan la sa jikko." Ñu jàngat ko. Yow ci ki nga looyal ba soo koy wax doo ko fen, li nga nar ci sa biir yéene danga ko koy wax, moom mu am the same loyalty delloo la ko ba du la fenal. Kooku yaay moom mooy yow. Mënuta nekk, it's impossible ci àddina nga am xarit buy naan sàngara te doo naan. Mën nga am am di jàmme bu dul naan te doo naan. Mën nga am koo sopp muy naan te doo naan. Mën nga am frère buy naan te doo naan. Mais sa xarit buy naan sàngara nga naan sàngara mbaa mu bàyyi. Bu dee xaritoo mu ngi fa. Man di dañ na man suma xarit yi ñoom ñëpp nangam, waaye man nangam, ma ne noo sa àndandoor yi wala sa toogaale kaate ndoor yi wala sa kaawa ndoor yi, ki ngeen di defa ndoor kaa, waaye sa xarit ca lam ne rek nga ne. Ki nga tollool jikko, ngorom doy la, nga bëgg ko, wóolu ko, doyloo ko ci lim ne nga nekk, mooy sa nawle. Mënuloo xaritoo ak koo nawloo wut, mënul nekk. Am xarit te nawloo woo ko mënul nekk. Kon xarit dafa jafe. Gis ngeen, fekk yéen xàmmeewu leen lan mooy xarit ak nan leen war a tànnee xarit, amagu leen xarit. Mooy waral yéen ñi ci bëri da ngeen dégg xarit yi léegi duñ xarit, déception rek. Mais yow yaa xamutoon xarit, li nga jàppee xarit moo dul xarit. Man suma xarit, kii suma xarit man, awma ci ñaar, awma ci ñett, awma ci ñeent, awma ci juróom. Man maay suma xariti bopp man. Man suma bopp laa xaritool, suma bopp laay déglu, suma bopp laay seetaan, fañ ma wëy laay teg. I trust myself. Waaye comme nit matul te rëy xel, dëgg mooy doyloo xeli jàmbur, ñàkk xel mooy doyloo sa xel. Suma doomu bàjjan mooy suma xarit, Babacar Jaw. Teg ci Mbay Jaw mi ma jàngal lasraar di suma sëriñ. Teg ci ustaas Maamor Bitey, suma papa. Pare naa. Keneen du suma xarit nag ci àddina. La ñuy sekk, la ñuy sekk rek. Danga may jàppee jigéen, ma jàpp la càmmiñ. Nga jàpp ma soppe, ma def la soppe. Ñu bokk benn business di ci dóor, ku ne di ci am. Mais bëggatuma xarit, soxlawuma ko ndax am naa suma baay, suma xarit la. Man suma xaritu bopp la. Suma doomu bàjjan, su naawee man naaw, ñoo bokk. Suma sëriñ bi ma jàngal lasraar def ci man lam def ci man, kooku suma xarit la ndax baatin bi ci man moo ko def. Pare naa ci, xaritoowuma kenn. Bari naa am di jàmme nag, bari naay frère, bari naay sœur, mais xarit awma ko. Boo ma gisee ci TikTok bi sopp ma, ma sopp la. Nga may ma jàmm, ma may la jàmm. Nga indil ma jikko caga, ma indil la jikko kooba. Suñ paree avancé. Parce que xaritoog sa baay dafay indi barke sa àddina. Te bëgg na la. Xaritoog sa doomi bàjjan dina la sañ a wax lu nekk. Xaritoog sa sëriñ dina la dimbale ci baatin. Mais xaritoog sa bopp nag mooy li gën a wóor. Su ma xalaatee ba yëg ne man de suma xalaat bi mënuma ko, man dem na ko waa gaay, nangam ak nangam, lii de laa ci bëgg, mu ne ma nangam, wax ma mu yem ci. Man suma xarit boobu Babacar Diaw, dañuy gëj a déggante, mais comme man dama organiser suma dund, damay bind nangam. Bis bu ma ko jotee téléphone, damay dem ci la ma bindoon, commencé ko bañ gëjee déggante di ko duul lépp. Keroog de kii bi ma woowee nangam, ñu jël boobu, keroog kii nangam, keroog, keroog, keroog ba mu jeex, ba ñu kaa li ñu war a kaa yépp, mu wax ma li ma wax ko li ma ko, ñu tëj demaat. Kookoy suma xarit. Mais ku dul kooku, man li ma bëgg nga xamal ma rek, loolu nga may xamal. Li ma neex man, loolu ngay xam. Mais lu ma neexut doo ko xam. Parce que mën nga jàpp nit ki xarit, fekk moom mi nga jàpp xarit wóoluwut la, ndax yaa ngi ci internet bi di wax. Moom mu ngi moytu lu mu la war a wax ak lu mu la war a wax.
Ah, moytu ko de, Cheikh su meree day laay fal nit ko xamula jugé na la. Noo koy jàppee xarit? Pour lan nga war koo jàpp xarit? Moom mi ki ci internet bi la xam, mais ki xam sa juddu, xam sa démb, xam la balaa internet, bu internet jeexee mu xam la, kooku nga war a jàpp xarit. Xarit des koy segg. Dem ba màgg am xarit, ah, gëwma ko. Bu la Yàlla wërsëgaloon nga amoon xarit jamono xale, yow boo toogee nga am 20 ans, munoo dellu ginnaaw ci 10 ans yi, ku la bëgg ku sincère, bàyyil, yow munatoo am xarit. Xarit du pour ñëpp, du ñëpp a war a am xarit. Su boobaa xam nga koy xaritoo, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doyloo ko. Boo déggee ne def na li nga def li, bëgg ko, bëgg yonent bi dalay yéegal. Mais dem ba sëy door a ut xarit mënta nekk, allié nga mën a am. Man ba ma amee 17 ans laa tëj bunti xarit. Ku ma xamutoon avant 17 ans munoo nekk suma xarit, mais mën nga nekk allié nag, nekk suma am di jàmme, bañ tuddee wante doom xaj na ci. Maanatu laay tuddee doom, suma sœur la, mais du suma xarit. Parce que jamono moo ñu boole, ma dem Dakar fekk ko Dakar, mu defal ma lu baax ba ma yéene ko suma doom, bàyyi suma yaay ji tëdd àllaaxira. Tey su ma amee doom maanatu loo lay tudd, mais du suma xarit. Parce que fañ waroon a xaritoo xaw ma ko woon, mais jamono dab na ma ci moom ba mu defal ma mbaax goo xam ne mënuma koo fay. Ba mbaax googu taxul mu qualifié pour doon suma xarit man. Loolooy xam àddina, loolooy xam li nga war a wax lan la. Ndax fam ma taxawee boobu mbokk yi taxawewuñ ma foofu. La ma ko jaral jaraluma ko woon mbokk, mais nag loolu taxul mu doon suma xarit, doonu ko. Mais nii may dund nii, Yàlla may ma doom, suma yaay ngi àllaaxira, duma ko ko tuddee. Man maanatu laa koy tuddee, ndax moo ñaabar ñaabari ba suma digg xol bi dagg fu ko neex, moo ko moom, mais du suma xarit. Kon li ngeen jàppee xarit moo dul xarit, moo tax ngeen di am déception. Xanaa xamuloo nit bu la meree, lépp lu mu la doon wax rek ba mu kontaanee mu ngi ci biir xolam bi. Nit ku la mere ne yaa ngi ma yónnee woon ay audio, yónnee woon nga ma nangam, yónnee woon nga ma nangam, daf ko téye woon jamono bi mu kontaanee pour xaar bés bu rafet. Kooku mënta nekk xarit. Sa xarit mooy jamono boo xam ne ñépp ak la meree jéppi la, ki taxaw sa boor, ñépp mer merewut la, comprendre na la, déglu na la, dégg na la, solution lay ut, mais utut num la xase. Moo tax ma wax ko Kaliphone ak Pape Mbaye ci seen live bi, ma ne ko ku la fekk ci kaw di la yedd du sa xarit, ak ku mu mën a doon. Xarit dëgg doo ko yedd ci mbooloo, danga koy yedd fu kenn nekkul, te bu nit doon ñëw nga ne patt noppi. Lii ma wax nag, bu mu leen jaawalee ku xam àdduna ak xarit du benn. Nit mën naa xam àdduna ba na muy defee normal, mais taxul mu doon xarit. Fekk ma suma live ma toog, nga naan ma cheikh bi del doxale nii, del defee nii ci kanami àdduna bi, te nga am accès ci man, nga ne sa xarit laa, naa fekk nga waxoo dëgg. Ak lu wax ji rafet rafet, naa fekk nga. Naa fekk yi gën a rafet wax. Naa fekk bu mag bañ ko tëddalee pour rey ko, daf ne ñu ne ko looy wax, mu ne man awma lu may wax, bu neexee Yàlla damay dee, bu ko neexul duma dee. Dëgg la, mais day fen, naa fekk la, ñu rendi ko mu dee. Kon jamono xaritoo danga koy weesu, ay allié ngay am. Man ba ma nekkee Dakar, am na ñoo xam ne su may allié leen woon, di ma woo, na nga def, maa ngi fi, xam nga lu ñu bëgg, actualité am, ñu ñëw tàllal ma seen micro ma wax, mais duñ suma xarit. Am na ñu ma daan invité seeni bureau di ma jox 4 millions pass, 3 millions, xam nga lu ñu bëgg, am naa bës, maa ngi wax, xaritoog man pour bu ëllëg suñ amee kaa ma noppi ci bu ma ci mën a wax, mais duñ suma xarit. Am na ñoo xam ne ci nguur la ñu nekkoon, ma am audience, ñu bëgg di ma jox may wax, kooku du suma xarit. Parce que la nga may jox romb nga ko ko gën a soxla, mais dama toll ci mën koo am.
Mayuloo ma, saraxuloo ma te doo xarit. Ay allié lañu. Dama am audience, nga yor nguur. May wax, ngay jëf. La ngay jëf bëggoo ma wax ci. La may wax bëgg nga mu doon sa jëf. Ñu séewaloo. Yëkkati xaalis, ma yëkkati kàddu. Dem fekk Pape Diouf di ma wéy, ma koy baatare, du suma xarit. Micro la am, ma am ànd laa buri. Muy wéy, may jaay, ma jarle bëgg mu tudd, ma jox ko, mu jox ma, ñu échange. Xaritoo amu fa. Abdoulaye Thiam am na problème ak Aïssa Fati, bët bu set ngeen waxtaan. Yaa ngi nekk ci mbir mi, nii la demee nele, mu lay woo nga koy taxul mu doon xarit. Bu jeexee dootoo ko dégg, dootu la dégg, parce que xaritoowu leen, bokk leen dara. Situation ni àdduna moo leen boole, mais pas xaritoo. Il faut ngeen di comprendre nit ñi. Ki jaaxle di ñëw ci yow, bés bu jaaxleem jeexee dafa war a dem. Mais sénégalais amuñ esprit dépassement. Tey boo fi xamoon nit di waxtaan ak moom sa jamono problème, bis bu problème bi jeexee nga ba ko, mu ne danga ko wor. Fan la la woree? Yow doo xaritam. Dafa jaaxle woon, jaaxle bi moo leen boole, muy wax ak yow. Jaaxle ba jeex na, dem na, nga ne daf la wor. Ana wor? Soxlaatut la. Soxlaatut la. Jigéen juy sëy am problème ak jëkkëram di wéet, di la wéttali ko ci téléphone bi ngeen di waxtaan, bis bu juboo, lu tax mu war a wax ak yow? Dafa amoon problème, wéet, yow la yaakaar. Waxtaan ngeen ba problème am jeex, doo ko bàyyi mu dund dundam? Mais non, dañuy gaaruwaale, maa ngi xaarate mu am problème, dafay indi iñaan. Bul ñaanate mu am problème ba di la soxla, bàyyi ko mu nekk ci jëkkëram ak doomam yi. Bàyyi ko. Dangay ñëw Amérique sa dëkk ak nit, nga dem dëkk feneen, woowatuloo ko, mu ne ak a ñàkk ngor, fii la dëkkoon, duma sax kool. Lu mu lay woowee pour lan? Dafa ñàkkoon fu mu dëkk, nga jox ko mu dëkk, am na fu mu dëkk, am na life. Why would she call you? For what? Soxlawut la. Mais boo amee xew nag mu ñëw ndawtal la, boo deelee mu jàlle la, jàmm am fa. People have their own life to live. Dañ am seen dund yu nu war a dund. Mais sénégalais, gambien moom du dépassé. Bu la defalee benn teraanga, bëgg na nga. Man damay ñëw ñu naan, waaye yow doo teg musique yi gambien. Lu tax ma war a teg musique yi gambien? Du ma ko teg. Yow doo dee taxawu Gambien. Lu may doyee Gambien? Lu ma koy taxawee? Du ma ko def. Man taxawuma Sénégal, taxawuma Gambie. Man suma bopp laay taxawal. Waa bi nga amee problème, man dama sign sa pétition. Ku la ko forcé? Man nga ko defal wala dëgg nga ko defal? Léegi képp ku sign noon pétition, man dama la war a faale. Man soo ma wooyee téléphone dama la war a jot because you signed my petition. Àdduna doxewul noonu. Man bi ma toogee suma life di wax lu baax, nit ñi di jëriñu, ba ci nga ma xam, ñaata ñaata nga ma fay yow? Loo ma fay pour déglu ma? Xam-xam bii may wax, ñaata ngeen fay? Dara. Mais TikTok moo ñu boole, may wax lu baax, ngeen di ko déglu, di tapoter, la vie continue. Mais nit soo jugee di def dara, amal yéene bu rafet, nga def ko ngir Yàlla wala ngir àddina. Yow defuloo ko ngir Yàlla, na ma Cheikh Ahmed pour ma sign la pétition, fay ma. Su ma ko jaralee ma fay la, su ma ko jaralu yaa moom sa signature, bul sign. Wala nga ne ah, kii de ñii ay fenkat leen, dulkat leen, la ñuy def du dëgg du yoon, damay xeex dëgg ngir Yàlla, fay ma. Ëllëg su la Cheikh Ahmed rombee nuyu la sa du la naqari. Fokk ngeen di xam lan ngeen a jëf, lu tax ngeen koy jëf. Moo tax ma ne leen man nitu interest la. Yenn saa yi nit wax ak man, ma gis ne is worthy to fight, ma xeex ko def ci suma xaalis. Yenn saa yi soo ñëwee dama la naan fay ma, soo ma fayee ma wax ci, soo ma fayee du ma ci wax. Yes, fokk nga xam lu tax ngay wax ak ngay def. Man dinaa toog, benn woykati Gambien ekkatiwul téléphone, xam ne Cheikh Ahmed is one of the most watched Gambian on social media, nga am sa woy, kooluloo ma, na ma buroo naka nga def, ñoo bokk dëkk bi, lii suma woy la, jàppal ci musique bi, joxuloo ma ko. Man ma ñëw jël sa musique di ko promote. Yow nga am sa musique, ma am suma plateforme, ñun ñëpp ñuy Gambien, nga woy sa woy, jaay sa cassette, yow la ñoo fay, man ma promotal la. For what? I just want to be appreciated. So pathetic. Kooku du man. Ñaar moo mun a am: nga ekkati sa xaalis na ma advertisal ma, nit ñi xam suma woy, wala nga ñëw wax ak man comme nit ak nit, ñaan ma ko, ma may la ko. Defuloo ko, I'm not interested.
Su ma demee nag ba am ci lu ma neex man, ma teg ko. Su ma amul lu ma neex, du ma ko teg. Ban woykati Gambien moo nekk di make such money and popularity as Wally Seck ak Pape Diouf ak Sidi Diop? Ñoom den jël seen time. Sidi Diop woy ma 11 minutes, Wally Seck 9 minutes, woy ma man, suma yaay ak suma baay. Ana woykati Gambien yi? Do they do it? No, they don't. Are they interested? No, they are not. Ba pare ñu ne man naa toog suma life di leen teg. Man kañ laa doon doomi wala kaana? Neen ne ca lañ ne ak fañ ca nekkee, ma ne ci li ma ne. Su ma leen soxlaa man, I will reach out to them, ne dama am product, wéyal leen ma ko, ma fay leen. If they need me, let them reach out. They don't need me, I don't need them. Maa ngi déglu mélodie yu neex, maa ngi déglu Céline Dion, di déglu Whitney Houston, di déglu Bob Marley, di déglu Pape Diouf ak Youssou Ndour ak Thione Seck ak Wally Seck. Maa ngi déglu Jaliba, di teg Jaliba. I'm not interested because ñoom dañu, they are musicians, I am an influencer. Ñaar ñooñu den war a liggéey, period. Kon ma xaritoo ci boppam, li ngeen ko jàppee moo ko doonut, moo tax seen problème ci xaritoo di bari. Su ngeen buggee mu wàññeeku, su ngeen buggee xaritoo déception wàññeeku, kenn ku ñëw ci seen àddina, xam leen lan ngeen koy doyee, xam leen lan moo leen boole, xamal lan ngeen di ànd ak ci lan ngeen di ànd. Lii boo ko ràññee rek noppale ko. Man damay ànd ak nit, ma lay wutal sëriñ, di la sang sa biir néeg, nga may jox ay millions, ma lay defal sa takki suuf, di la defal yépp, doo suma xarit. Jamono moo ñu boole. Nga nekk ci position boo xam ne danga soxla ku mel ni Cheikh Ahmed. Bés boo ca génnee dootuñ ànd, parce que lu ma lay defal dootoo ko soxla, la nga may jox dootoo ko amati. Fuñ xaritoo jëm? Fan leen jëm ak lu ñuy def? I have my own friends. Xaritoo daal mooy ki nga bëgg mbëggeel gu dëggu, doyloo ko ba soo koy wax doo xalaat. Même boo xamee ne mu ngi lay enregistré sa doo wàññee ko, da ngay xam ne daf lay enregistré pour mën koo dégluwaat, waaye du ko bon. Doyloo nit ba yegg foofu, nawloo ko, kii mooy sa xarit. Koy waxal di xalaat ne mu ngi lay record ak dina yónnee sa voice, du sa xarit. Is it possible? Yéen foog ngeen ne possible na nga yónnee sa xarit audio, def ko benn yoon pour su ko dégloo mu dem, dootu ko amaat ci téléphone? Loolu xaritoo amu fa. Nga yónnee sa xarit photo, def ko benn yoon pour bu ko gisee mu dem, xaritoo amu fa. Loo koy nëbbu te yow nëbboo ko sa bopp, nga am ko sa téléphone? Da ngay gis ñu bokk groupe, nit di yónnee photo, def ko benn yoon pour moom rek, ku ko gis benn yoon mu jeex. Wóolute amu fa. Wallaay, wóolute amu fa. Buñ ko rafetal, amul nuñ ko war a tinki tànkaa. Dangay dégg nekk ak ay nit groupe, yéen ñëpp ngeen ooyante ne xarit ngeen, ngeen yónnee benn vidéo wala photo, def ko pour benn yoon, kenn bu mu ko amati waa groupe bi, mais du ngeen xarit. Kon kay, comme xam nga ne booy yónnee photo danga koy def benn pour bu ko nit ñi gis, kon kay yow xam nga ne fii óolute des na fi. Léegi nag ku ne xamal na nga koy jàppee la ngay sekk ak moom, li ci des nga you reserve it for yourself. Dafa am ñoo xam ne jamono moo leen boole, jamono moo leen di tàqale. Am na ñu nekkoon state Alabama, nekk ay xarit, di demandoor, di jëwandoor. Gis nga ba leen jamono tàqale, ku nekk tuxu, kii nga Minnesota, kii nga Alaska, kii nga nangam, amatu leen sax contact. Am na koo xam ne Dakar a leen boole, balaa ngay jugee Tiwaawan, Kaolack, fu ne di ñëw Dakar, nekku leen xarit. Ëllëg bu leen Dakar tàqale, dootoo leen doon xarit. Am na koo xam ne France leen boole, Mu wéet nga wéet, ngeen nekk ci sedd bi di wax ak a dem ak a ñëw di xamalante, du ngeen xarit. Xamal fi nga war a yem ndax su tàqalikoo amee. Kooku du sa xarit, situation moo leen boole rek. Baal leen ma, situation moo leen boole. Li moo tax du may bëgg a lekk ba suur balaa may ñëw live. Maa ngi jéggalu. That's very uncivilized of me. Mais soo paree ñu naan noonu nit a lëndëm, nit lëndëmul. Ñàkk xam àdduna, ñàkk xam jamono moo leen sonnal, mais nit lëndëmul. Fii kenn lëndëmu fi, ñépp a leer. Ki la jamono booleel, kooku da ngay xam ne jamono moo leen boole. Nga dox jamono boobu ba mu neex. Gëj a dégg nit mere ko ne du la woo, kooku du sa xarit. Mere nit ba muy dëgg ci sa xol bi ngay defanteeg moom du sa xarit. Kenn du defanteeg xaritam, doo ko mën, ndax la nga koy def ci yow la jëm. Di wax loo bañ sa xarit dégg du sa xarit. Jëw sa xarit du sa xarit, ndax ca ka nga koy jëw kooku moom sa lan la? Sa lan la? Moo tax jigéen bu ko neexee am xarit, waaye la jaadu ba jaadu ci moom mooy mu xaritoog taawam wala jëkkëram. Moo tax ku bëgg sa àdduna organisé, bul am xarit ba am jëkkër, nga xool góor gu la doy nga def ko xarit. Wallahi bu xaritoo bi dëggee, bu ngeen tasee nit, bu ngeen tasee def xarit. Am na ñu sëyoon sëyatuñ, waaye lu yendu ci góor gi fanaan ci jigéen bi, te wallaay nobanteetuñ, seexluwante neen. Xarit am na, xaritu góor jigéen dafay am, góor ak jigéen xaritoo day am, mën na nekk te day nekk, mu ngi nekk. Moo tax man dama gëm ne jigéen ak jigéen bu ñu nekkee xarit te muy dëgg, xaritoo bi di dëgg ci seen biir xol, mu leer na ne sa xarit bi baax na lool, jikkoom baax na lool. Man li ma gëm, su amul jëkkër, yóbbu ko sa jëkkër mu sëy, ngeen sëy. Góor mënta yàq xaritoo bu dëggu. Waxuma xarit yaa ma neex nii rek de nga dem boole kook sa jëkkër de, ku ko ci def di nga rus, di nga bett, day nangu sa jëkkër, génnee la kër gi. Waaye man dama ne, déglu leen bu baax la ma leen wax ci xarit. Bu dee bëgg nga ko, wóolu nga ko, doy na la ba sa biir mën nga ko koo wax. Amul jëkkër, am nga jëkkër, sa jëkkër baax na, doo ko indi mu sëy. Looy bañ mu sëy? Dangay bañ mu nangu sa jëkkër, kon kee du xarit. Ngeen bokk jëkkër, bokk kër gi, sa doomu xarit sa doom la, nga indi ko. Man lii laa gëm. Am na ñoo xam ne nag seexlu neen ko, loolu moom nangul naa leen ko. Waaye man su ma demee ba ñàkk a wóolu suma xarit pour mu doon wujj ak man ñu wujjee, billaay duma la wóolu suma secret. Parce que sa jëkkër jige seel mën na tas, mais xaritoo du tas. A wóoluwuma laa indi suma jëkkër parce que wóorul, mën nga koo nangu, mën nga nangam. Kon kenn loyauté xarit bi des na. Looy ragal? Tontul sa bopp rek, looy ragal? No, da ngay dégg ay nante non, c'est pas pareil, du benn. D'accord, du benn. Lu tax du benn? Sa xarit la, jikkoom doy na la, bëgg nga ko, wóolu nga ko, xam nga ne ku la bëgg ko sincère la, ngeen bokk di waxtaan, yaayam di sa yaay, yaay num sacré, nga ne yaayam sa yaay la, papaam di sa papa, doomam sa doom la, mais sa jëkkër moom mënu cee bokk. Waaye am na lu lus. Benn, bëgg nga sa jëkkër ba bëggoo cee xajal sa xarit, kon am na limite. Xarit du caaxaan. Baat bi laa bëgg ngeen dégg, xarit moitié xarit. Góor dafa seytaane, d'accord, mais xaritoo bu loyal góor mënu koo yàq. Parce que benn, doo nëbbu sa xarit bi lu sa jëkkër wax. Gis naa ñu ko def mu réussir lool. Gis naa nit ku jàppee woon nit xaritam, mu dugg ci jëkkëram, génnee ko kër gi.
Ba tey daf ko jàppee xarit, mais du xaritam. Sa moitié. Gis nga saxaaba yi bañ doon nekk xarit te muy dëgg, danga daan ñëw mu fase jabaram, may la jabaram te Yàlla tax. Loolooy xaritoo. Muhaajiriina yi ak ansaar yonentoo doon takk seen xarit, ñuy xaritoo te Yàlla rek tax. Nga ñëw nga ne ko suma kër gi maa ko moom, nga xaaj ci digg, kii suma jabar la, fase naa ko, mu jàpp idda, mu may la ko. Mais kan moo mën a fase sa jabar bàyyee ko sa beneen moroomu góor mu takk ko? Mooy xaritoo yombul. Mais ñii yonentu moo daan jàpp seen loxo, ñu xaritoo te Yàlla tax, nga xaaj sa alal ci bés bi. Waaye dangay xaritoog nit mu lay leb. Yaa ngi xaritoog nit am ay milliards ci banque ba moom mu lay leb pour jënd ordonnance, mu lay leb pour lekk, nga ne sa xarit la. What the fuck? Am nga boîte or, yaay abal sa xarit or mu takk dem, bu paree delloo la, te nga ne sa xarit la. Man comprendre ma. Kon kay bu ko ooyee xarit, ne la suma am di jàmm la. Wax dañ koy dégg. Sa xarit munoo nekk ci mbir di ci am alal te boolewoo ko ci. Munoo nekk ci, maanaam am na ay borom alal yoo xam ne dañuy am seen xarit, génnee asaka jox seen xarit. Sa xarit warul mën a lekk asaka bu dee xarit bi dëgg la. Ah, yow da nga nekk ci mbir muy dox, dugal ci sa xarit bi, mu am nga am. Ba soo mënta voyager, mu voyager, am loyauté boo xam ne dalay indil sa bagage, sa bagage lay def priorité. Maanaam mën ngeen a bokk lépp te seen dara bokkul, mais dangay nekk ci mbir muy dox nga nëbb ko sa xarit bi. Fi nga jaar ba am, jaarale fa sa xarit bi. Yonantu de mooy suñ xarit, moom lislaam fam jaar rek la ñuy jaarale, Sëñ Tuubaa fam jaar rek la ñuy jaarale. Loolooy loyauté, loolooy xarit. Mais yow da ngay nekk ci mbir mu dox nga noppi, sa xarit bi di gën a ñàkk nga koy dimbale. Am na ñoo xam ne moom bëgguñ sax seen xarit am. Dangay xaritoog ñoom feeg yaa ngi ñàkk, bés boo amee musiba am. Dangay xaritoog ñoom feeg yaa ngi am problème, bés bu sa problème jeexee seen xaritoo jeex. Loolu daf di xaritoo. Benn narcissiste dictateur bu bëgg a dicter ay nit la rek ci turu xaritoo rek, mu naan suma xarit la. Xew bi am mu mel ni ku siixlu kër gi, ñëw cakkat cakkat, ñu naan xarit bi moo def li, moo def li la wa def luy loolu. Xarit danga koy dugal ci li nga ne. Man suma àndalaa buri yi, dama dem fekk suma xarit, ma ne ko garab gi fii laa koy jëndee. Yaa ngi dégg? Ma ne ko nangam laa koy jëndee, nangam laay jaayee, jox ko étiquette yépp, na ko woowal paa bi, del jëndal sa bopp di defar. Te àndala buri mooy suma sutura, mais suma xarit la. Te man àndala rek laa am, moom lay jaay, mu ngi ni soriwut ma. Suma xarit la. Nan laay nekkee ci àndala depuis 2019 di ci am teraanga, ma am xarit te duma ko ko wax? Su boobaa àndalaa ma gënal suma xarit di. Te àndala daf ma fe fekk te day dem bàyyi ma fi, damay nekk. Ma jox ko suma étiquette, wan ko fa may jëndee, boole ko ku may indil aéroport, ku may génneel aéroport ak lépp, muy jaay, may jaay. Yenn saay ma publicité dugal numéro am, yenn saay ma dugal suma numéro ci suma plateforme, te du ngeen xam yéen ñii seetaan ban laa moom ak ban laa ci moom, lépp àndalaa buri la. Kooku mooy suma xarit. Mais ñeneen ñi kenn xamut ci dara, sa yoon nekku ci, jëndal mbaa nga bàyyi, critiquer mbaa nga wax lu baax, sa affaire la. Mais suma xarit Babacar Diaw lépp la xam, suma business lépp la xam, parce que ci lay tedd, ci lay dund, dundal ci daara ji, dundal ci njaboot gi, def ci lu ma saf. Suma xarit daf koy xam. Loolooy xaritoo. Mais da ngay nekk Amérique fii, am système mu liggéey bu baax, nëbbu ko sa xarit. Pour lan? Ci àddina kenn rek a xam suma business bi A to Z, Babacar Diaw la tudd, mooy suma xarit. Ku dul kooku xamoo ci dara, wala lenn nga ci xam rek, leneen li des. Mais ku mun a toog wax A to Z, kenn rek la, kooku mooy suma xarit. Man lii laa am, ci laay liggéey.
Moom sëriñ la, yarekat la, boroom xam-xam la. Yenn saay mu yar ay xaram, yéex na. Lii maa ngi ciy lekk bët bu set million wala 500 000 ak 700 000. Te suma xarit la, duma ko wan yoon bi. Wërsëg Yàllaa ko moom te du jeex. Moom léegi mu ngi jaay, maa ngi jaay, lépp si suma biir compagnie bi. Te des na. Ba ma ubbee société Sénégal, ma dóoral ko 30%. Na ko signé, lii suma société la, maa ko moom. Ministre diw ak diw ak diw laa war a liggéeyal. Den may jox ay contrat, 30%, lu ñëw yaa ko moom. Mën naa yéeg ak a wàcc, moom mu ñaan. Su ma paree ñi séddoo. May takk jabar, mu yëkkati na ma am, muy jënd kër, ma yëkkati na ko am, xarit leen. Te kenn du wax nag. Photoom sax du ngeen ko fi gis. Wax ci xarit ba yegg ci sa moo ko tax, mais duma waxtaanee sa mbiram. Mais ku ma xam man xam ko moom, ku ko xam-xam ma. Te amut luñ ñu jaxasewut nag ci àddina. Mais dalay déglu nga wax ba pare, mu ne ma diw, ma ne ko waaw, mu ne lii ak lii ak lii la wax. Ñu kaf ko ree jàll. Soo may wax man, soo bëggul mu yëg ko, bu ma ko wax. Bu ko wax de, sooy noppi rek yëg na ko. Te kilifa la, xam ngeen ko bu baax. Bi ma juddoo, yaayam moo ma uuf, ñu ngénte ma, mooy suma magu baay. Suma baay mooy nijaayam. Kii de la xarito. Amut lu ñu ko waxut. Jënd naa oto man, ma bàyyi ko fa, mu dem defar oto bi, utiliser ko, waxul ma ci dara. Man daal maa toog benn, ma ne waa ana suma oto bi? Mu ne ma maa ngi koy dawal. Ma ne ko danga ko jël? Mu ne ma, ma ne ko jëlal. Waxatuma. Ba ma ñëw Gàmbi ñëw, ma ne ko ana oto bi? Mu ne ma paan na, mu ngi fële. Ma ree ko, ñu jàll ci leneen, waxaatuñ ci sax. Wallaahi tallaahi. Baye Seexu Jaw ma jaay oto bi. Mu amoon tuuti problème machine, ma jënd bagage yi Angleterre, mu ñëw. Moom jël na ko ba defar ko ba pare, ba utiliser ko, yëgalut ma, waxuma. Loolooy xarito. Man ba ma ko yëgee dama kontaan. Le fait que man amoon naa oto bi rek, ba suma bopp tasaaroo bi fàtte naa ko, mu jël ko rek, amul problème. Suma xarit la.